Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ñaanal Serigne Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool, ak Serigne Amdi Khady Fall mu fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi fii tey ci kër gi nga xam ne ku fi dikkaat sa xel dana demaat ci Babil Mouridine maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Adja Daba Konté bëgg Bamba moo ànd ak mën naa ne waa daayira Touba Ouest Foire gépp, waaye ànd ak ay bokki boppam, ànd ak njabootam, waaye soxna Maam Fall mi tam jiite ko, moom it bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndogu yi nga xam ne dafa baaxoo di ci barkeelu te mu defoon ko daaw, soxna Maam Fall moom it agsi na, soxna Rama, soxna Jabu tam moom it mi ngi fi. Mu ñëw fii tam nga xam ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ngir indi addi ji nga xam ne moo jëm ci ndogo yi. Loolu nag muy ñaanaat nag addi ji suñ borom doole ko defal kattan mu yàgg ko indi, di sàkku tam ci ak njabootam, nee na ñaan ak mboolem ñi nga xam ne tam jël nañ seenu ñàq def ko ci biir addi ji. Nee na njabootu boppam gépp, soxna Adja Kewe Fall ak soxna Maam Fall ñi mu ko àndal ñëpp, nee na ñu ngi sant ñëpp daal, di ñaan yàgg ko indi fii ci barke Seex Xaadim. Daanaka dañuy tënk kàddu yi rek. Waaw, so nee na ñi mu àndal ñëpp daal mi ngi leen di jaajëfalaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Mbokku taalibe yi daayira Ouest Foire, sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, njaboot gee ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Amdi Khady Fall. Di leen jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di leen wax ne seen liggéey agsi na ci sëriñ bi te sëriñ bi nangul na leen ko. Mi ngi ñaan maam Cheikh Ibra nangul leen ko. Mi ngi ñaan tamit suñu borom yokk xéwal yi te barkeel ko. Mi ngi ñaan suñu borom sàmmal leen njaboot gi, sàmmal leen seen pas-pas muy seenug taalibe. Mi ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan. Di sant bu baax nag ci jëf ji, di sant bu baax ni mbir yi demee la rek. Waaye lii bu fekkoon mu ubbi moo koy nangul boppam, moo koy nangul boppam. Waaye nag ñun ñi ay rakkam a ngi fi, ay doomam a ngi fi, ay jëwriñam a ngi fi. Kon nag sant na baax. Na ngeen dalal seen xel nag ci li ngeen di sàkku yëpp, fas leen ko ci liggéey bi te xam ne sëriñ bi mën na ko. Mi ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.